Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Man mii maa la wàccee. Ma ne ko muy dëkk.
Ah, ku dagg loolu na ma ko mentionné.
Ay ku dagg loolu.
Du ma la leen rek, xam naa ne xale yi dagg nañ ko.
Loolu ku ko dagg.
Ku ko dagg booba ci mentionné, ku ko dagg na ma ci mentionné. Dimbale leen ma rek.
Ci li tax ma bëgg ko maa ko xam.
Xëcca, yow doo nit. Yow moom.
Baax na, kontaan naa. Ñaw bi
Yow da ngaa yow xëcca, yow da ngaa bëgg ay wax de.
Ndaw si bi muy yéeg maa ngi ko mere parce que ndaw si dama koy mere ndax day saaga sama waa ji rek. Maa ngi naan la xam naa xamul ci ndekete boobu chef de gang ngi ci suuf toog.
Waaw. Bu musa ci ko.
Bi mu ko wàccee rek ci
Xëcca, génn ci lii nga nekk, da ngaa jege cybercriminalité.
Non.
Waaw, baax na.
Lalal du ma tooñ.
Yow xam nga fi ngay liggéey ak cybercriminalité deux pas la.
Même pas 5 minutes ma dugg ñëpp samay xarit.
Waaw, baax na, da ngaa jege cybercriminalité, xamal li ngay wax.
Waaye du tax ma tooñ, du ma tooñ kenn. Man li war yaa def laa wax rek de, li war yaa def. War yaa daal dugg ci la dugg bu am jom. Xam nga ngay dawal sa camion fekk benn oto bu yéex ci tëli bi mu lay xatal nga ramassé ko.
Doo nit, barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke.
Kii de buñ ko ramassé
Léegi yow bu mbasin bi ñëwee xoolal rek. Xam nga yow moom téye, yow moom doo téyeer bu mag, doo téyeer bu ndaw, téyeer bu mag nga.
non waa
Waaw.
Léegi kii na, léegi man dinaa la ko dóoral lu am jom.
Yow gérer rek, yow doxalal rek yow.
Waaw, fàtte naa sax nee nga ma gérer rek, incha allah dinaa la ko defal lu rafet loo xamante ni boo ko solee taxaw fii ci panel bi, incha allah ñëpp dinañ kontaan.
Loolu laa bëgg sama waa ji, kenn day yow.
Yow sama waay, ñoo bokk ku ñu bëgg, yal nañ Yàlla defal jàmm.
Wax nee na ko ñafas sa ndey ci suuf.
Ci suuf caga bu ràmbal ma.
Daqaar ne ko damay daqaar sa ndey ba ngay laax di jaay. Ma ne ko ah, fi ma toog maa ngi naan waaw, lii lan la ni ay ma ne tey mu neex ci kër gi.
Rox de une minute bi dëgër na dëgër goo xam ni ndaw si mel na ni ñetti fan ci moom.
Ñoo ma sonn rek.
Une minute yu mel ni 3 jours. Yàlla baax na. Ah, nañ ko ñaanal mu yàgg fi rek moo ñuy fajal de, moo ñuy fajal yëpp.
Xëca, waaw, mu ngi noonu sama waa ji jeex na.
Yow nekk ci jàmm. Continuer say waali.
Waaye yow dama bëgg a fay sax nii ci kanam.
D'accord, wàccee ma.
Ba ci kanam, waaw, xam naa jeeg bi dina taal ci kanam moom.
Incha allah.
Rek mais commencement live bi ba fin kon déglu ko chéri yow tamit.
Yooyu noonu loolu day na nag da ngay déglu.
Li nga bëgg a dégg rek nga dégg yow tamit.
Waa loolu laa dégg, li ma bëgg a dégg laa dégg, te si loolu laay wax.
Waaw, c'est ça.
Muy que dafa ne waaw dañ ko waroon bàyyi ba mu dugg biir këram, mais moom suñ ko defee loolu normalement moom waru ko xam sax, waru ko xam tant que wàccul aéroport ba ñu kepp ko jàpp ko. Wally du dealer, du jaaykatu dara, reyul nit. Kon pourquoi ñu mën koo def loolu? Bu waxee loolu, est-ce que wóor na ko à 100% que looloo am? Man démb ni ma gisee Wally wax, xaaral, man Wally mi ngi Dubaï.
Waaw, parce que live boobu nekkul Sénégal.
Yow jege woo Wally, ñun xam nañ showbiz bi, xaaral rek.
Lalal basan. Lalal basan, mën naa la déglu ma, mën naa jël wala mënumaa jël, mën naa wax.
Paula, nañu déglu wante. Non, Paula, xaaral rek, xaaral nañ ko piano piano.
Mais Paula, xaaral ngeen déglu Rimu waxal nga may leen.
Du dañuy waxtaan wala boog dañuy xuloo wala dañuy xeex ko.
Waaw, wax dëgg Yàlla, waxtaan leen rek ngeen dégg.
Waxtaan la keñ, ku nekk da ngay joxe sa xalaat. Boo d'accordul am nga droit ne d'accordoo, mais da ngay wax lan moo tax d'accordoo, ñu waxtaanee ko. De toute façon suñu wax du changer dara, nga d'accord nga bañ a d'accord du changer dara. Bu demee foofu, foofu la affaire yi di amee changement. Kon nag ku nekk da ngay wax sa xel rek ak ni nga ko bëggee ak ni nga ko xalaatee. Man si man warul woon génn taxaw di wax. Yàgg na dégg lu nekk comme ni mu ko waxee, yàgg wax nañ ko sax, yaa sacrifié sa yaay ak sa papa te musul génn. Démb bu génnee ba wax, c'est que dafa tiit. Dañ leen waxante dëgg, soo ko déggee ba ci xonk curu ak ni mu doon di waxee nga xam ne kii tiit na, mais warul woon tiit bay génn. Nañ leen waxante dëgg, amul woon pour génn, dafa waroon noppi xaar ba yegsi. Lu mënti xew, sénégalais bu boobaa ñooy génn dal ci kaw nguur gi wax carrément lii amuñu ci droit, lii amuñu ci droit. Mais pourquoi moom mu njëkk génn di wax?
Nañ leen waxante dëgg. Pourquoi mu njëkk wax? Man foofu laa d'accordulee ak moom. Ak ki fi ñëw tey naan ay Wally Seck buñ ko laalee dëkk bi day yëngu, xaw ma la nax la nax la. Wally Seck nit la comme ñun,
Pascal la, non, Pascal dafa am problème moom Pascal moom dina dugal boppam.
citoyen la comme ñun, du président du dara, nit la comme ñun, day fay ay impôt comme ñun.
Pascal dina dugal boppam.
Non, moom dugalul boppam de, Wally la nekk di dugal, parce que genre wax yi nii gis nga Wally dara bu ko narul woon dal sax gars yi.
Non, loolu sax mën na ci am problème parce que li yëngal dëkk kenn du ko wax ci live. Loolu sax mën na ci am problème.
Non, ay bàyyi na musique, lu tax muy bàyyi musique? Lu lan la xam loo xam ne ñun xamaguñu ko? Pourquoi mu bëgg a bàyyi? Lan moo xew? Te coow li du coowu politique, dañoo bëgg a vérifier nag xaalis biñ ko fayee oto bi. Oto bi am na droit jaay ko ku ko neex, moom oto wam na ko jaay ku ko neex, mais dañuy vérifier xaalis boobu nag xaalisu état la wala du xaalisu état. Luy problème bi loolu kese la. Bu dee xaalis bi xaalisu état la, dañuy récupérer waat suñu xaalis, parce que nag bul fàtte xaalis bi xaalisu ñëpp la de, du xaalis doomu Macky Sall bi, xaalis bi xaalisu ñëpp la.
Merci. Mm,
Bu dee xaalis bi suñu xaalisu dëkk la, dañ koy récupérer.
mm.
Xaw ma nag après dan lay def ba am xaalisam, mais suñu xaalis moom dañ koy récupérer.
Xaalis ñëpp de ñu ngi koy lekk te kenn ñemewut a wax. Waa xaalis ñëpp de yéen a koy lekk te kenn ñemewu koo wax.
Waa gis nga kii lalal ba sax mën naa jël woon, mënumaa jël. Mën naa wax wala?
Kaw la
Waa gis nga yow Remus, gis nga Wally Seck tiitul. Di question dafa tiit, Wally Seck dafa maar. Wally Seck bi ñu ko dalee topp depuis nguur bi bu mu faloo ba léegi, ñëpp seen xel ci Wally la jëm, parce que lan? Amadou Sall la jaay oto, te Amadou Sall xaalisam la yor di jënd oto. Wally Seck tamit day jaay rek, nit ki di jënd yoonam nekku si. Wally Seck de moo gën a set laa la wax de perkaal barki Seydina Muhammad laaleewul takkeew, mais dafa maar, di question dafa tiit. Wally Seck gaynde la, Wally Seck du tiit, ñaari gor ñoo ko jur. Kooku noonu du ragal de, mais c'est que affaire bi moo ñaaw. Lan nañ koy jëlee ay plainte di ko teg ay aéroport, gis comme on dirait que dafa rey nit wala dafay jaay dorog wala lan la. Wally Seck si dëkk bi la dëkk, fii la juddu, ñaari nekk gor nag mu xam ni ñu koy waxtee, nekk ñetteelu gor, ñaari gor ñoo ko jur. Kon bu leen nekk doo wax.
émotion ngay waxee de, émotion de nga nekk di waxee, waaye eggali rek.
Non, di question wuyu ma, di question, mais di question loolu de Remus, danga ne Wally Seck dafa tiit. Wally Seck lan lay dox di tiit? Xanaa ku rey nit mooy tiit, wala ku violé nit mooy tiit, wala ku dem.
Non, mais dafa nàkk, mën na tiit ci li ñu jëlee affaire bi teg ko aéroport, xëy na looloo ko tiital.
Déglu ma waaw.
Mën na tiit ci loolu, mais mën na bañ a tiit ni parce que dafa def wala deful, mais tiit na, acceptel que dafa tiit.
Mais loolu noonu moom moo tax ma ne mérité wul loolu. Gis nga Remus, déglu ma, Wally Seck waaw, Wally waa déglu ma, affaire bi da koo jëlee kaw, xam lan la? Parce que moom mérité wul loolu. Gis nga nit ki waa non, tiitul.
Ah, kon nag tiit na, tiit na.
Yow xam nga yow ku tiit xoolal tiit ragal.
Non, tiit na si loolu. Na leen waxante dëgg, tiit na si loolu.
Waa attends Remus, ragal yépp yàlla la. Xam tax ma wax la loolu? Wally ku gëm yàlla la, ku suul waa doo ma déglu, ku suul yaayam, ku suul papam, suul magam bu jigéen, suul yaayam.
Du question de ragal yàpp yàlla la de, mais tiit na si loolu. Xëy na loolu tiital na ko parce que moom si xelam day naan man defuma lu tax ñu war a mën a teg lii nii. Kon loolu da koy tiital parce que loolu criminel yi lañ koy def ak reykatu nit yeex jaaykatu drogue yeex ñaar yooyu noonu.
Non, tiitul de, affaire bi maanaam déedéet. Waa loolu laa lay expliquer Remus, moo tax ma ne mérité wul loolu nag, mais ne waa loolu
Voilà, kon tiit na.
Paula, Paula, man sama mooy Paula, dëkk boo xam ne dañuy tëj ay nit te defuñu dara, am na droit tiit, am na droit
laa lay expliquer, dama ne mais loolu la.
Moom loolu moom avant la fi amoon nag, loolu moom avant la fi amoon.
tiit bay lox. Waaw kay, am na droit boobu.
Waa loolu laa lay expliquer na, dama ne ma ne moom mérité wul loolu ñu koy jël ay kii ni nu mu tudd convocation di ko tegal ay kii ni aéroport, comme on
Avant lañ daan tëj nit yi sans ñu def dara.
C'est pas normal.
dirait que dafa violé nit wala dafa rey nit wala benn crime bu mag la def wala lan la def. Wally Seck oto lay jaay, moom bañ na ko business lay def. Amadou Sall gis oto bu mu bëgg si Wally, amul droit jënd ko si xaalisam. Bu dee xaalisu état du musul laal xaalis état.
Vraiment,
Amadou Sall ko am jom la, déggoo ma de, kooku noonu musul laal xaalisu état parce que papam bi fi jógee ku am barki Seydina Muhammad ko goree mu ngi noonu.
vraiment.
Musuma gis président bu mel noonu, président Macky Sall ko goree mu ngi noonu. Kon Amadou
Léegi nag comme dafa gore, dañoo bëgg a vérifier dong nag xaalis bi xaalisu
waa léegi vérifier
Mais nañu
dëkk bi la wala
bi,
arrêté di jàpp
du xaalisu dëkk bi.
waa wuy ma, waa léegi vérifier bi dana am, dina am de incha allah, parce que
nit ñi di leen tëj ba pare di vérifier. Nañu bàyyi di tëj nit ñi ba pare di vérifier. Nañu bàyyi loolu. Loolu ngeen doon xeex démb ak barki démb.
nen bàyyi loolu parce que loolu erreur la.
Est-ce que dañ ko tëj? Fii kenn tëjagul kenn
Ci ngeen jëm.
Remus,
di loo leen di wax nii,
Ci ngeen jëm.
Remus
fii kenn tëjagul kenn di.
Non mais c'est honteux. Sénégal yàqu na vraiment.
Sénégal bi mu yàqoo du tey, ñu ngi koy essayé defar.
Seen nguur la yàqoo.
expliquer la. Wuy ma,
2024
Sénégal
gis nga
jëm
seen nguur la
erreur mu ngi erreur bu
2025 la réew mi yàqu.
yàqoo. Yéen 2000 2000 xaw ma ñaata ba 2024
Képp ku xaritoo Amadou Sall wala nga xaritoo ak Macky Sall doon milliardaire, ñu
Waa Rimos, déglu leen ma. Gaynde Macky
Gaynde Magi, man Gaynde Magi, ma Gaynde Magi,
tëj la te teguwul fenn.
diñ lay andil problème.
Gaynde Magi, man 2023, Gaynde Magi, man 2023, Gaynde Magi, man 2023 arrêté nañ ma man, ñu ne man dama jógee Europe ñëw di fay manifestant yi, te du dëgg, ñu jàpp ma yóbbu ma prison.
C'est pas normal. Parce que dañ laa topp.
Te dara amu ci, te dara amu ci, man topp ñu ma te dara amu ci lu ñuy wax noonu.
Parce que loolu Dañoo topp say appel. Ku ñu arrêté dañoo topp say appel.
Barke ma ne loolu dara amu ci laa la wax. Loolu dara amu ci, musuñu topp
Loolu moom bu fi sax
Mais attends,
sama appel.
andi ay 2023, bu fi sax andi ay 2023,
déglu ma. Ah, kii nu mu tudd, Gaynde Macky.
Voilà, bu leen ne dañ koy
parce que
Gaynde Macky.
politique,
2023, xaaral Paula, xoola ma leeral ko. Gis nga 2023
Gouvernement bu njëkk bi moo yàq
loolu politique.
xeexu leen ceeb bu seer, xeexu leen diwlin bu seer, xeexu leen location bu seer.
dëkk bi. Ay affaire bu nii nii bu fi amee ñoom la.
Ousmane Sonko ngeen doon jàppale. Yaa ngi dégg? Xeexu leen diwlin bu seer, xeexu leen ceeb bu seer, xeexu leen location bu seer, nii courant bu seer. Xeexu leen loolu. Dañuy waxante dëgg. Li ngeen doon xeex mooy Ousmane Sonko ngeen doon jàppale. Kon bàyyi leen di wax suñuy combat gisuñu ci woon Wally Seck.
Mais Gaynde Magi, Sonko bu mu toogee, Sonko bu mu toogee, kan lañ def ambassadeur? Du Wally Seck lañ def ambassadeur.
Lu tax ngeen di gis seen combat Wally Seck? Wally Seck boppam la gëmoon.
Waa Sonko bu mu toogee, kan lañ def ambassadeur? Du Wally.
Wally Seck boppam la gëmoon.
Déglu ñu dadul Wally,
Yéen Ousmane Sonko ngeen
Ma ne mais Sonko bu mu toogee, dama la ne
dadul Ousmane Sonko.
gëmoon, doon ko jàppale ci xeex bi.
Kaa bi du Ousmane Sonko,
Sonko,
Xeexu leen pour le Sénégal.
focus leen ko ci wax ji. Kaa bi du Ousmane Sonko.
Arrêté leen ay Séné ay arrêté leen seen wax ji. Xeexu
Bàyyi leen turu
non, Rimous, Rimous,
leen pour le Sénégal quand même.
Sonko bi ngeen di
Rimous, Rimous,
Macky Sall ngeen doon
tuddaale ci wax ji nii,
wax ko Sonko bu mu
jàpp,
yoonam nekku ci.
toogee.
Jëndul oto, jaayul oto.
Sonko ngeen doon jàppale. C'est ça, loolu kese la, du leneen.
Mais Rimous, wax ko Sonko bu mu toogee, kan lañ def ambassadeur? Du Wally Seck. Bu fekkoon gars yi dañu am dara si Wally Seck, dañ ko def ambassadeur. Kan lañ def ko ambassadeur? Sonko bu mu toogee.
Kan moo ko def ambassadeur? Kan moo ko def? Du Sonko, du Diomaye.
Pape Alé, Pape Alé,
Wuy ma, Gaynde
Kan moo ko def ambassadeur?
mais Pape Alé kan la àndal?
Macky, déglu ma.
Parce que RTS
Pape Alé kan la àndal?
Gaynde Macky, xam nga wax ji lan la?
lay sukkali, parce que RTS lay sukkali.
Wuy ma.
Loolu ñoom la arrangé, moo
Waaw, mais dama ne ma
Gaynde Macky, xam nga wax ji lan la?
tax ñu jël ko.
Ñii rendre, wuy ma.
Muy sama ndey, man affaire bi ngeen bëgg a jël def ko politique, man moo ma yeewu.
Yéen ay comédien ngeen, billahi wallahi taala, ay comédien ngeen.
Affaire bi ngeen bëgg a jël def ko politique pour lan la?
Ñii règlement de
Règlement de compte bi ngeen doxal ci réew mi dañ koy yuuxu ba àdduna yëpp déggu la.
Règlement de compte ngeen da ngeen bëgg a jël, ngeen bàyyi Wally Seck ngeen bëgg a jël.
Léegi Rimous, waa léegi Rimous,
Yaa
Non,
xam nga
ngi dégg?
déglu, Wally Seck
léegi la mooy wax bi? Léegi Rimous,
Règlement de compte bi ngeen di yuuxu ci réew.
ngeen bëgg a jël.
léegi Rimous, xam nga léegi la mooy wax bi?
Wally Seck ngeen bëgg a jël utiliser ko xeex comme xeexukaay.
Léegi Rimous, xam nga léegi la mooy wax? Wax leen léegi Wally bu wàccee aéroport.
Bàyyi leen doomu jàmbur bi mu nekk ci jàmmam.
Non Rimous, waa léegi Rimous, dem leen léegi Rimous, da nga leen di wax mu leer.
Bàyyi leen Wally mu nekk ci jàmmam.
Rimous, wax leen léegi Wally Seck bu wàccee aéroport, bu ko gars yi téye, ñoom nañ dem ñu jëli Wally Seck.
Mais lu si yoonu Wally?
Léegi nañ dem ngeen jëli ko yéen.
Mais lu si yoonu Wally? Déglu ma, Wally Seck yoonam nekk su oto lay jaay. Amadou Sall gis oto bëgg ko jënd ko, lu si yoonam?
Yéen dama ne bàyyi leen Wally Seck bi ngeen di jël.
Léegi chèque bu ko Amadou Sall jox, est-ce que chèque bi lu leer ne légal na, chèque bu mu ko jox?
Yow Wili, waxuma ak yow, man laajuma la, waxuma ak yow, man Gaynde Macky, yow laay waxal, yow man waxuma ak yow.
Wala la lii du ñu noppi. Waaye yow Paula mi bëri na wax de. Paula, xaaral ma ne bàyyi leen Wally Seck bi ngeen bëgg a jël utiliser ko comme yetu xeexukaay. Bu leen dugal nit ki, bu leen ko dugal ci ay problème. Bàyyi leen mu dem wuyu. Coow li du coowu politique, coowu kii dafa jënd oto la. Dañuy vérifier nag oto boobu ban xaalis lañ ko jëndee.
Waa Remos, déglu ma, gis nga Wally Seck, wuy ma, bis bu wuy jee te deful dara ñi bëgg koo faagaagal, dana mel ni xoolal mars 2021, gis nga Ousmane Sonko dana mel ni moo Adji Sarr Sweet Beauté, barke Seydina Mohamed.
Loolu kese la.
Dëgg du neex.
Dëkk bi dana tàkk.
Yow reewuloo, yow da ngay reewoon sa menace yi denc ko, yow da ngay reewoon du reewuloo, yow da ngay
Xaaral, xaaral ba boobu. Yow xaaral ba boobu seen menace
Wili, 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 ça va, ça va, Wili, ça va, Wili,
reewoon da ngay sóob, doo génn sax yow. Yow doo génn sax, yow doo génn.
bu fekkee ne xaalis, bu dee
Yow Wally bu ko gars yi
Wili, ça va, Wili, ça
xaalis
tegoon loxo tey, yow doo génn.
va, Wili, ça
Barke
bu dee de xaalis bi
va, ça va,
Yàlla, yow doo génn.
suñu xaalisu dëkk la, xaalis bi la, bu dee suñu xaalisu dëkk la,
s'il te plaît, Wili, ça va.
Ama zaar yi ñooy taal dëkk bi quoi.
dinañ xool bu boobaa lu si ma demba mën wala lu si ma sàmba mën.
Remo, waa Remo, déglu ma.
Yéen comme xamoo leen kuy wax ak yéen si njekk ak teraanga.
Remo, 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 waa Remo, déglu ma, déglu ma, ma leeral la dara. Remo, ñun bu ñu demee bay jàppale Wally, yóbbuwuñ ko ci politique. Man ah, de ma part, man non ek xaaral, may ma rek, may ma rek ma wax la, may ma rek, may ma rek ma wax la.
Fii jub jubal lañu wax, jub jubal lañu wax de. Amul kii xaw ma lan ak lan luy loolu.
Remo,
Bu dee xaalis bi xaalisu dëkk bi la, dañ koy delloo de.
Remo, may ma wax la rek.
Ku mës a lekk ci xaalisu dëkk bi dañ ko delloo.
Waaw, may ma ba waaw, waxal ba pare.
Non, waxal, waaye affaire yi du waxu politique.
Très bien. Xam nga ñëwuñu pour politique, mais yéen a ñëw ne nañu bàyyi APR lu ñuy politiser. Yéen seen yéen seen ñun suñuy nguur, lépp lu yëngu da ngeen naan Macky Sall la, lépp lu të ngeen ne Macky Sall la. Lii nag ñun politiser wuñ ko. Lii xam nga lan la ñu wax? Nañu bàyyi Wally Seck ci jàmmam, nañu bàyyi Wally Seck mu doxal liggéeyam ci réew mi. Wally Seck dafa am njariñ ci Sénégal, nekkul ku ñu war a patam patamee sànni ko ca Mbamba. Képp ku bëgg Wally Seck door de politique nag laay wax, doo musa nangu loolu. Ku am njëriñ dañ koy protéger, ku am njëriñ dañ koy waxal ba sa goitre bi toj, ba sa baat xar, parce que nag trop c'est trop. Bu nekkee ku xamanteeg Amadou Sall ñu pelent la, ku xamanteeg Macky Sall ñu tëj la. Réew mi wóoratul. Lan mooy problème bi? Boo nee 2023 2024, seen bopp ngeen doon xeexal, xeexu leen ceeb bu seer, xeexu leen diwlin bu seer. Boo nee xaalisu réew mi, Premier ministre musul am caisse noire.
Gaynde Macky, li ngay wax gëmoo ko sax. Xam nga ne ma ne li ngay wax gëmoo
Yow gaynde mag yi ñu doon takk
Boo nee
ko
bracelet ñu tëj leen nag.
premier ministre
sax. Yow xam nga ne loolu bu doon dëgg la,
Gaynde mag yi ñu doon takk bracelet ñu tëj leen nag.
Ousmane Sonko fii Sénégal premier ministre musul am
yow doo nekk ci biti. Yow li ngay
Ba gaynde mag yi ñu doon takk
caisse noire.
wax nii bu
bracelet
Moom
doon dëgg la,
bracelet ñu doon takk bracelet gars yi
mu ñëw am 9 milliards.
li ngay wax nii bu doon
di yóbbu leen prison.
Kon moom mu ngi lekk xaalisu askan bi.
dëgg la, doo nekk ci mbedd bi nag, gaynde Macky, parce que bu yow amul loo ci deful.
Moom mu ngi lekk xaalisu askan bi parce que premier ministre musul am caisse noire Sénégal.
Bu doon loolu kese la, yow doo libre bay nekk ci biir TikTok bi.
Moom ñu jox ko caisse noire, kon moom mu ngi lekk xaalisu askan bi. Moo ngi lekk xaalisu askan bi. Kon arrêté leen di wax xaalisu askan bi. Fii jub jubal jubbanti amu fi. Premier ministre musul am caisse noire, moom am 9 milliards.
Bu doon bu doon loolu la kese moo tax nag.
Te président ñu ngi doon am 8 milliards. Président am ñëw am 11 milliards.
Voilà, gaynde gaynde yaa ngi ñëw,
Kon xaalisu réew
Gaynde mag yi, yow li gaynde
wax jaa ngi ñëw, wax
mi mu ngi seen loxo yéen.
mag yi, li ngay wax.
jaa ngi ñëw. Yow yaa ngi politique bi, wax jaa
Salaamaaleykum Rimous, nuyu naa leen. Gis nga
Xaalisu réew mu ngi seen loxo.
ngi ñëw di
gaynde
Waaw, parce que
lu fi andi waxu
mag yi,
yéen a ko politisé.
Sonko, lu fi andi waxu Sonko, lu fi andi waxu
Yéen a ko politisé yéen.
Rimous,
Sonko, lu fi andi caisse noire, coowu oto, lu fi andi caisse noire.
Yéen a ko wax di. Yéen a ne xaalis seen xaalis moo nekk ci Wally.
Yéen a ko wax wala yaa ko wax léegi?
Yéen a seen xaalis état moo nekk ci Wally.
Yow yaa ko wax léegi di dañuy vérifier,
Rimous, Rimous,
Xaalisu état nekkul
dañuy
wuyu ma.
ci Wally. Seen xaalis état mu ngi ci Ousmane
vérifier oto 200
Rimous,
Sonko mi yor caisse noire 9 milliards.
millions, dañuy xam, dañuy vérifier 200 millions yi fan la jóge. 200 millions yi kenn mënul wax ba duñu vérifier xaalis bi fan la jóge.
Tonton Malal, nuyu naa la bu baax a baax, nuyu naa la ñu nekk ci panel bi yëpp.
Du politique de, dañuy vérifier xaalis bi fan la jóge
Ah wuy ma soxna si. Non non, eh.
Rimous, may ma ñëw.
ba pare ñu koy bind ci chèque.
Xaw ma jilaa, xaw ma jilaa jilaa bul waxee noonu.
Chèque bi, chèque bu lan la?
Gis nga Wally Seck bu muy way depuis 2009 fekkee Macky Sall sax falugul.
Non, non, man j'ai pas encore parlé. Paola, Paola, wuyu ma, Paola, déglu ma,
2009
Fan la de, liggéeyiwul doole, ku liggéeyul doole nga.
man j'ai pas encore parlé. Tu vas m'écouter attentivement. Man danga may déglu attentivement. Seen live bi maa ngay déglu. Gis ngeen affaire bi, génne leen ci Sonko, du Jomaay, du dara.
ba 2025.
Justice
Jilaa
Non, duñ leen ci génnee de, duñ leen ci
informe
ku dee sax gisul ndey,
génnee de. Ngeen
waa léegi wuy waa
gisul papa, gisul
bokk de ñoo gouverner.
léegi wuy
Surtout Sonko,
mag.
waa léegi danga may waa léegi
Ñoo gouverner
surtout Sonko,
wuy leen ma, wuy leen ma, wuy
Jiba.
ma ne surtout Sonko.
leen ma, da ngeen di wax ñëpp a ngi leen.
Jila ñoo gouverner.
Génnee leen ko ci ba mu set.
Waa léegi wuy leen ma. Xam nga ni état moo woo, état moo woo kii, justice moo woo Wally Seck, na dem wuy ji fii affaire bi xam nga du la
État moo woo Wally Seck, très bien. Mhm.
non justice.
Wally Seck day wuyu incha allah.
Voilà léegi na wuyu ji. Gis nga Wally bu deful dara kenn du ko téye. Jaay doole jeex na bu yàgg, loolu nit ñi fàtte nañ ko. Loolu temps Macky Sall la, ñëpp xam nañ ko.
Ñaata nit la ñu tëj te defuñu dara?
Gouvernement Sonko amul benn jaay doole ne yow gaynde Macky, yow li ngay wax, yow sa nafs ngay waxe.
Ñaata nit la ñu tëj te defuñu dara?
Jaay doole jeexagul fii de.
Musu fee jeex.
Kon Badara Gadiaga lan moo ko yóbbu prison? Badara Gadiaga lan moo yóbbu Abdou
Doole jeex na fi de,
Musu
Nguer prison?
jaay doole jeex na fi de.
fee jeex.
Xam nga lan la?
Musu fee jeex.
Waaw,
Abdou Nguer lan moo ko yóbbu prison?
Jaay doole
salaamaaleykum
Kon jaay
musu fee jeex.
Dafa réew, Abdou Nguer
wa rahmatullah.
Dem damay tëdd.
dafa réew.
Waaw gars yi,
Yéen sonal ngeen ñu de ak
Voilà, moo la yóbbu prison, dañuy saaga.
Waaye yéen ku leen gën a réew?
coow li leen bëgg a jël.
Yéen ñi taal seen live di saaga Macky Sall suba ba
Dafa réew, dafa
Coow li
ngoon,
saaga ñu ne ko
du coowu politique, cottu ndeyu liir.
ku leen gën a réew? Yéen ñi taal seen live di saaga Macky Sall suba ba ngoon.
Coow li du politique, coow li du politique, coow li du politique,
waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. S'il te
doole du
coow li
plaît, dama leen ko ñaan,
Yéen
Wally Seck la.
nañ
a ko yóbbu ci politique ba.
Photo Wally Seck moo fi nekk.
Yéen a ko yóbbu ci politique ba.
Yéen a bëgg a jël Wally Seck utiliser ko
Bu leen ko politiquer.
nafs ngeen di waxee.
di ko politiquer.
Dañ koy
Kan mooy
Génn
politiser lu neex
waaw
leen ci li ngeen nekk,
parce que doomu
gars yi,
amoo leen
président la jaay oto.
gaynde,
loo leen wax,
Doomu
gaynde, gaynde, maa ngi
amoo leen
président la jaay oto.
leen di nuyu.
argument,
Ngeen politique ci loolu bu ko
Ma s'il te plaît, nañ régler
amoo leen
taxal.
débat bi quoi, comme ça ñu débat
argument.
Non, yow du virus, baal
ko ci argument.
Génn
virus, baal
S'il te plaît, dama leen
leen ci li
virus,
ko ñaan.
ngeen nekk, amoo leen argument.
Voilà,
gis nga gaynde
Da ngeen di wuti
voilà,
mag, yow nafs ngay wax.
ay argument, loolooy wax ji. Te ngeen bàyyi
waaw.
Vraiment,
Sonko bi ngeen bëgg a jël dugal ko ci coow li ak ay caisse noire. Coow li du coowu
vraiment lu si yoonu Sonko, lu
Ah wuy ma soxna si,
caisse noire, coow
Sonko laa
déglu ma soxna si, wuy ma.
li coowu oto buy
Ba
ma ne
jar 200 millions la.
léegi ñun jëluñu coow li
Nañu wax ci loolu.
yoonu Sonko newu
wax ay affaire Sonko. Ñun affaire Wally, ñun Wally moo ñu tax a jóg te Wally la ñuy défendre parce que dañu ne Wally moom yoonam nekku
ma demal xoolal,
Ay caisse noire
si.
am ngeen ci
gaynde, ay caisse
Musul gagné,
droit loolu Paola.
noire la ko liggéey.
déglu ma, musul gagné marché kii nu mu tudd, musul gagné kii état musul.
Gaynde de ay caisse noire la fi doon di wax te coow li du coowu caisse noire,
Waaw, gars
Déglu ma, non non non, wuy ma, man moom sama
coow li
Lalal, maa ngi lay nuyu.
yoon nekku si caisse noire.
coow li
Wuy
S'il te plaît,
coowu
ma, man caisse noire sama yoon nekku si.
Paola, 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 dama la ñaan deux minutes parce que ma am lu ma leeral quoi, ma am lu ma leeral parce que
Ah, sa nawle bee ci kaw moo ko wax.
Non non, déglu ma Remus, gis nga man sama yoon nekku si caisse noire jàmbur, sama yoon nekku.
débat bi, parce que s'il te plaît, parce que
Man dama ne Wally Seck man en tant que doomu jirim la, jirim gisul papa gisul yaay su demee
Fii gis nañ fi ay jirim yu ñu
Du coowu jirim de,
pauvreté.
tëj. Xam nga la Paola du ay question de jirim fii, xoolal,
coow li du coowu jirim de, coow li du coowu jirim,
waaw,
Non
gis nañ fi
coow li du
gars yi,
ay jirim yi ñu tëj.
coowu jirim,
débat bi nañ ko
Waaye ngeen bàyyi fi ay waxu njirim
Man wuyu
organiser.
non
Dama leen
ñoo am
non non,
ñaan, dama leen ñaan,
yéen
jilaa bu ma xaw
dama leen
li ngeen di
Soxna si, doo tëj sa micro bi ba nga may ba kii ba mu pare.
Léegi
S'il te plaît, ngeen respecté nit ñi quoi.
Parce que buñ la joxee pour nga wax.
Non, tëj leen seen parole yi, ngeen bàyyi ko mu wax.
Bàyyi
Da ngeen di tëj seen micro yi. Lii lan la? Ex mort ñëwal.
Xaaral ma leeral ko.
Ah, kenn mënul dégg.
Voilà, parce que Amadou Sall
Tëj leen seen micro yi.
Yoon di topp, état du Sénégal daf koy topp parce que dañoo gis ne dafa yor xaalis boo xamante ni jàpp nañ ne am na lum ci war a leeral. Léegi nag le fait que mu jëflante ak Amadou Ba, léegi CENTIF moom mooy topp Amadou Ba, nekkul ne pôle financier CENTIF, parce que CENTIF du topp ay nit yoo xamante ni nag, parce que day xool alal ci fan la dugg ak fan la génn. Gis nañ versement boo xamante ni dugg na te kii yoon da koy topp. Léegi nag le fait que Amadou Sall gis nañ ne moog Wally Seck jëflante nañ ci benn dossier boo xamante ni gis nañ ne xaalis bi am na virement, am na leneen, ñu woo Wally Seck na ko Wally, yoonu Sénégal dalaa soxla. Comme le fait que liñ mentionné Ngone Saliou ci rapport bi nga xamante ni moom moo passé, ñi si tudd Ngone Saliou Diop ak moom Mohamed Dieng ak ñeneen ak ñeneen, nekkul ne Wally Seck gouvernement bi moom moo acharné wu ci kawam. Acharnement amul. Ba au moment où je vous parle amul benn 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 mandat d'arrêt boo xamante ni def nañ ko Wally Seck. Site internet yi ñoo xëy génnee bi Wally Seck defee vidéo bi, site internet yi ñoo dem génnee ci article bi nga xamante ni Walf Quotidien moom moo ko defoon. Ku dem ci seen page di nga ko gis, ñu defoon ko la 7 mai passé 2025, republier waat ko ne Wally Seck dañ ko def mandat d'arrêt. Mais ba au buñ ko defoon mandat d'arrêt, buñ ko doon def mandat d'arrêt, Wally Seck duñ ko accepter mu génn réew, parce que ba Wally Seck fu mu bëgg tëgg mu ngi fay dëgg. Nanguwuñ passeport am, nanguwuñ lenn ci ay beexam yoo xamante ni Wally Seck fu mu bëgg dem mu ngi fay dem. Lii moom moo indi wax ji sur site internet yi, ñoom ñoo dem si créé ji waat seeni ay article ñëw ne Wally Seck mandat d'arrêt lañ ko def, bu wàccee aéroport dañ koy jàpp. Ba au moment où je vous parle Wally Seck am na pôle d'avocat. Buñ ko defoon mandat d'arrêt nekkul Wally Seck moom mooy ñëw di leeral, mais état am na ay ñu yor communication, xam na ay avocat, am na leneen. Mais Wally Seck dafa def vidéo ne lii ak lii am na. Ba au moment où je parle amul benn acharnement boo xamante ni am na. Wally Seck heure bu bëggee tëgg dina tëgg Sénégal, lu mu bëgg a def mosul def bëgg a def dara état na ko doo ko fi defee. Bon, ay activité mu ngi continuer di dox. Lenn dak am na dossier bi ñëw na, ay nit bëgg nañ ci profité politique ko, mais lii ça n'a rien à voir ak dossier politique. Le cas de Mame Ndiaye Savon ak Kocc, biñ jàppee oto bi ñu naan dugg na fii dugg na fële, Mame Ndiaye Savon dafa dem wuyu ji. Exemple, bi mu demee wuyu ji yoonam nekku ci, dañ koo bàyyi mu dem. La même chose que kii, dañ koo woon na ko kaay leeral lii ak lii seq nga ko ak kii, da yoon da koy topp. Léegi nag moom bu demee wuyu ji yoonam nekku ci, ñu bàyyi ko mu dem, su boobaa yoonu kenn nekku ci. C'est ça la réalité. Mais amul benn yoon boo xamante ni dossier bi am na politique, amul lii, amul langa, parce que Wally Seck ba nii au moment où je parle état du Sénégal amul benn yoon boo xamante ni saisir nañ ay beexam, saisir nañ lenn ci moom. Acharnement bu amee, bon nguur yi si jiitu ñoom ñoo ko doon def. Yàlla ndem ci Yàlla def nañ ko ci ay waajuram bay alhamdulilah, Yàlla def na li nga xamante ni mooy li gën, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Continuer nañ di ko def ay gorom, nangu ay comme le cas de Bougane Gueye, nangu nañ li nga xamante ni mooy d'accord ay jooni jooni ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni tey acharnement buñ koy wax dañ koy wax état yi fi jiitu, mais c'est pas état bii nga xamante ni tey moo ñëw te dafa protéger bépp doomu Sénégal boo bépp doomu réew moo xamante yaa ngi dund ci réew mi ak ci diaspora bi. Buñ ñu indilee benn article wala benn convocation boo xamante ni def nañ ko contre Wally Seck mu niru acharnement, su boobaa ñi teg ko fii ñu waxtaanee ko. Mais Wally moo def vidéo am, ay nitam génn def seeni vidéo ak sa daw songu panel yi def seeni ay publication. Ba nii may wax ak yow ni amul lenn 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 loo xamante ni mën nañ ko génnee ne article baa ngi nii, convocation baa ngi nii, ay avocat xam génnee ko, pôle finance judiciaire génnee ko. Parce que article bi ma leen di wax ni ku dem bu ngeen duggee sax sama site sama page di ngeen ko gis, Walf Quotidien moo ko defoon la set, parce que manipulation bi dafa bëri. Il faut ñuy leeralal ñi nga xamante ni dañuy dégg coow li rek xamuñ nan la mbir mi demee. Lii moom moo am lalal, amul leneen loo xamante ni doo lekku na ci nag. Voilà, ku bëgg leneen mën nga dem nga gëstu yi say information, mais yu mel nii balaa ñu ciy wax il faut ñi gëstu ko ba pare door a dem xool lan la, parce que journaliste yi ñoom ñoo relier information bi ne mandat d'arrêt lañ ko def, bu wàccee ay AIBD dañ koy jàpp. Bu ñu leeroon ne Wally Seck bu génnee du ñëwaat, Wally Seck bu génnee du ñëwaat, état dañ koy téye, parce que Wally Seck ay bee xam njaboot ñu ngi bund ci biir réew mi, amul lenn loo xamante ni état mu ngi koy topp. Lii moom moo am, dañ koo woo kaay leeral. Amadou Sall la ñuy topp. Amadou Sall gis nañ ne yaa ngi moom jëflante ngeen ci benn oto, oto bi nii ak nii la demee, kaay nga leeral ko. CENTIF moom nga koy topp, mais nekkul leneen, parce que CENTIF moom li muy jëflante mooy xaalis.
Nan la def ba dugg ci yow, nan lañ ko jëlee, nan ngeen jëflante. Te CENTIF du topp koo xamante ne ni gisul benn versement boo xamante ni am lante ngeen. Tey bëri na artiste ak ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi Sénégal. Tey bu ñu toogee ñu ne acharnement ma bon, acharnement bi daf may jaaxal, daf may jaaxal, parce que Wally Seck politique politique waanut, mu ngi musique lay def, leneen leneen lay def. Voilà, lii moom moo am.
Ah, booy acharné wu ci nit day fekk nga gis nit kooku pour mën a acharné wu ci moom.
Man nañ dem ñi gëstu ji li nga xamante ni moom moo am ba pare door a ñëw ci panel yi. Maa ngi jéggalu bu baax. Lii moo tax ma lalal ma def demande pour yéeg pour leeral
Ah si, mais gars yi dañ doon acharné wu ci moom.
Non,
Parce que nag waa gars yi Rimouche,
lépp képp koo xamante ni am nga looy wax,
Acharnement yow wuy ma
gars yi dañ doon
mën nga ñëw nga wax.
Rimous.
acharné wu ci Wally.
acharnement amu fi lalal.
Lalal, maa ngi ziar ci loo ne.
Acharnement kenn
Non, dañ doon ex mort, may leen ma ma wax. Kan moo wàccee ex mort?
Acharnement weesuwul Ngoné Saliou.
Soxna si, may ma tuuti.
Moo wàccee boppam, moo wàccee boppam. Yow waxal.
Lalal, mën naa wax ah.
Gars yi dañ doon acharné wu, dañ doon ñu ngi acharné wu ci Wally normal. Xale yi ñu ngi acharné wu ci moom.
Lalal.
Tey noonam yëpp Rimouche, may ma ma pare.
Léegi bu ñu acharné woo ci moom kon wax ji am tey mais sinon kenn waxul ci moom, kenn defu ko, kenn waxu ko.
Rimouche, may ma ma pare. Rimouche, man depuis 5 heures du matin maa ngi ci live yi, man maa ngi topp live yi, maa ngi gis li xew. May ma tuuti ba pare. Dama ne ñu ngi acharné wu ci moom, moom ay adversaire am ñu ngi ci profité di ko kokkaliwaale, di ko wax ay bal. Nañu arrêté acharnement bi. Kii yaayam dundul, baayam dundul, loolu la ñu wax.
Waaw, salaamaaleykum.
C'est pas pour victimiser Wally. Sëñ bi, may ma ma pare.
Salaamaaleykum.
Sëñ bi, may ma, man bëgguma ko may wax, su may wax ñu may dagg waaye, s'il te plaît. Sànq ba léegi maa ngi tëj sama micro.
Mu wax ba pare, bàyyi ko mu wax lalal.
Voilà, bàyyi leen ma, bëgguma su may wax ñu may dagg. Sànq ba léegi maa ngi tëj sama micro. Waaw wala déet? Wally bu ñu acharnement bi ci kawam la ñuy bañ laa wax. Fii kenn du ko fi tilimal wala ñu koy taqal. Taqul, tilimul. Waaw wala déet? Fii nit ku nekk am nga sa business su bopp. Man ci lool ma ne fii nit ku nekk am nga sa business su bopp. Wally businessman la, loolu Sénégal yépp xam nañ ko. Day business di jënd ay oto di ko jaayaat. Businessman nag mooy dugalante ku ne. Xaalis bi mu encaissé, xëy na peut-être mën na nekk xaalisu état, xëy na peut-être mën na nekk argent sale, xëy na peut-être mën na nekk xaalis boo xam ne kenn xamul, Yàlla rek moo xam. Mais buñ bëggee jël Wally dóor ko ci kaw sénégalais ne voilà moom mooy kii, non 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 non. Wally amul compte bu muy rendre sénégalais. Seen justice bi muy kii booy bi il s'est fait toute seule nii mu mel nii, bu yàgg bëgg ay oto. Parking am na 10 voitures, bu ci nekk oto bu ci nekk li muy jar ëpp na 150 millions. Booy bi loolu mooy fobeem, loolu la bëgg. Dëkk bu mu dem jënd fa oto, dafa bëgg oto mooy. Mais nag businessman di jaay di jënd, yaay dugalante, yaay génnalante, voilà. Mais buñ ko fi incriminer, voilà, buñ ko dóor ci kaw sénégalais, parce que kenn la.
Lalal loolu ñoom bu ñu foofu loolu ñëpp kenn
Du ñaar. Rimouche, même ma pare. Taqul, tilimul. Dañ ko bëgg a tilimal, dañ ko bëgg a taqal, dañ ko bëgg a salteel, te loolu man duma ko nangu laa wax. On va laisser Rimouche même dam.
Lalal, yow mën a xamee lalal, waaw, dama lay poser question rek, noo mën a xamee loo xam ne ñëwagul? Li ngay wax ni ñëwul di.
Xamoo ñu, mais pourquoi sax déjà mandat d'arrêt Wally, bu artiste bu toll ni Wally ñu koy médiatiser, ñi di ko yëg, lan moo tax?
Moom moo génn wax, bu waxul woon est-ce que affaire bi dina mel ni moo génn wax.
Yow Rimous, est-ce que yow gis nga Ngoné Saliou lu mu wax? Ngoné Saliou dégg naa moo génn wax war yow déggoo Rimous.
Waaw, salaamaaleykum. Mën naa ñëw wala?
Rimous, est-ce que sa yaram ngi daw?
Waaw, lalal, ma may ma wax waay, s'il te plaît.
Waaw, salaamaaleykum.
Waa, ñëwal.
Grand, doom may tuuti, man maa la jiitu.
Parce que yéen bu ngeen li moo def bu ngeen tasee ci kaw, ñëw, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
En fait sa waay li mu fi wàcc ex-mort li mu wàcc wax dëgg dëgg la. Maanaam ñoom rapport scientifique moo leen kii moo leen épinglé woon ba ñuy wax ay association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux. Mais dama ni même bu fekkee ni moom ñooñu moo leen rapport bu kooku noonu moo leen rapport scientifique moo leen kii, mais Mohamed Dieng rapport da koo cité. Est-ce que woo nañ ko wala wooluñu ko? Moom ak Lat Diop lan seqoon? Moom moo xam ni tey jii ni moo wax dañ doon guerre Lat Diop. Est-ce que moom woo nañ ko? Te moom moo doon guerre Lat Diop jox ko 8 milliards pour kii yëg la, te pourtant moom dañ ko war a woo, ndax kiy guerre ak ki ñuy guerre ñoom ñëpp lañ war a woolu. Mais pourtant kooku dañ ko bàyyi muy libre circuler, di circuler, di dem Dubaï, di dem fu ko neex. Nan waxante dëgg quoi, fii tey li fi am Tey mënuñu jël Wally Seck ñu ni kenn wóolu ko. Wally démb Kali li mu wax leer na naññi, nee na ko da ko message ne ko lu xew, mu ne ko man est-ce que mérite naa mandat d'arrêt? Kon kay ça veut dire que ni li mu wax noonu dafa am, dañ koo mandat d'arrêt d'après ci li Kaliphone wax. Kon tey jii ni kii bu fekkee ni dafa rapport dafa épinglé yeneen nit yu dul Wally Seck, nan woo na rapport bi woo ñooñu noonu ñu yóbbu leen justice, comme nul n'est au-dessus de la loi, ñu àtte leen, wax ñoom ñu tirer seen responsabilité ci liñ def, ñu xam fu dëgg féetee. Comprendre nga li ma lay wax? Mais tey jii nii mënuñu taxaw fii sa waay taxaw buñ waxee benn nit boo xam ni fee la féete, duñ ko def dara, bu beneen nit féete fii ñu jàpp kooku noonu. Pour lan? Même rapport bi moo épinglé Mouhamed Dieng mii ñuy wax nii, rapport scientifique boobu noonu moo ko épinglé, te Mouhamed Dieng boobu noonu moo tax Lat Diop moo ngi ci kaso bi ba léegi. Kon tey bu fekkee ni tey jii nii kooku noonu dafa wax ni moom buñ ko convoqué tamit, moom rapport boobu noonu laa la wax, moom li épinglé waale moom moo ko épinglé. Kon nan may nit ñi jàmm.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va, na ngeen def ba yéen
Kumba amul ndey ak kumba amul ndey Am ndey lañ war a boole Wally Seck
Ça va? Eh Paula, Paula, may Paula, xaaral.
Ñaata yoon ngay wax nag Paula? Mënoo nag ku wax nga bëgg a koo tontu, bàyyi ñeneen ñi wax. Paula du bàyyi ñeneen ñi wax, ku wax da koy tontu. Ah, na prince bi wax, prince bi doon wax. Waaw, maaleykum salaam.
Waaw, maa leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk ci turam ak santam. Gars yi, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Waaw, Wally Seck li ñu koy defal nii sax du nit kooku. Ñun on connaît Wally très bien. Ñun xam nañ Wally Seck ban genre nit la ci Sénégal, kenn dootu ko présenté di. Wally Seck du jubadi woon, du jubadi woon, du ak si du def ñaata carrière ci ren jii.
Paula, defaatal demande.
Du def, du jubadi woon.
Paula, defaatal demande. Waaw, ok, ko princesse, continue.
Prince la.
Waaw, ku ñëwal, ñëwal, doxalal.
Yéenay comprendre. Man damay leen laaj question, man question laay posé. Man tey jii dama jëloon sama oto jaay la ko, man ma jël oto jaay leen ko, nga doon doomu buur ak doomu saoudien, yaa xam loo doon. Ma jaay la sama
Merci Lalal Bassan, merci dégg nga.
Non, coo jubul, amul problème. Après nga ñëw, après nga ñëw, amul problème. Prince kii nu mu tudd di prince, continuel.
Ma jël sama oto jaay ko buuru Maroc, wala buuru Maroc jaay ma oto, ma jël sama oto jaay ko ko, mu am espèce liquide. Mu ni ko laaluma liquide ndax liquide n'est pas transparent. 50 millions ku la ko fay liquide, loolu jubadi xel mu téye day am. Man waxuma waxi Wally Seck laay nettali. Nee na Seck la ko fayee, moo jënd otoom jaay ko Amadou Sall, Amadou Sall fayee ko Seck. Xanaa dégg ngeen loolu wala déggoo leen loolu? Waaye nag du Amadou Sall demee jubadi sàcc xaalisu réew mi. Xanaa nag bala ngaa jàpp Wally Seck, Amadou Sall ngay njëkk a jëli ni ko Amadou Sall, yow xaalis bi nga jëndee oto Wally bi foo ko jëlee? Du doog ngay jënd oto Wally si réew mi, dañ koy tere. Wally kenn wut a jënd otoom si réew mi, dañ koy tere. Doomu président wut a jënd oto Wally Seck, du dëgg, du yoon. Loolu lépp d'accord naa ko, mais na Amadou Sall ñëw. Ndax noo mën a àtte ñaari nit ñu toog, nga bëgg a àtte kenn ki te déglu woo ki si des? Mais Amadou Sall day toog, Wally Seck toog. Bu dee Wally Seck daa jubadi, fa jaar ñu jubadi yi ñu jaarale ko fa. Bu dee daa jub, fa jaar ñu jub ñi ñu jubal ko, dafay ko ay droit am. Ndax liñ ko defal nii tuuma la, tuuma ak Wally Seck na du man maa koy jindi, du yéen a koy jindi. Ah, Wally Seck ak justice Sénégal ñoo am problème. Waaye Wally Seck amut ak problème benn Sénégalais. Bu gaay yi duñ bàyyi ba nit am problème ñu naan nii la mel. Wally Seck mus sa jël, mus na koo dégg ci wax ju réew. Wally Seck musu koo dégg mu tontu. Wally Seck musoo gis lu médiocre ci Dakar gii. Dakaru ñaata at mu nekk ba kenn musu kaa baat, kenn musu kaa fekk suy ñàkk fayda, kenn musu kaa fekk suy doyadi.
Déedéet, bokk mus cee bokk de, wax dëgg Yàlla.
Bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg.
Dëgg Yàlla, li ñi di daw di ko uti.
Waaw.
Moom da koy dog da koy may ay ñi ko jege.
Man Wally Seck musuma lekk téeméeram, Musuma gis Wally, musuma looy, man xaaruma Wally. Wally maa ko gën a doon cantal, maa ko ëpp alal, maa ko ëpp lépp. Lim am Yàllaa ko may, ma nangul ko ko. Li ma mel nit Yàllaa ma ko may, ma nangul ko. Mbir bi du alal, du juddu, du yaayam dee na, du papaam dee na, du foofu, du sentimental boobu. Sentimental mooy tooñ la Yàlla bëggul, tooñ baaxul. Man waruma tooñ, Wally wurta tooñ, keneen wurta tooñ. Mais ku toll ni Wally, Wally doonutul man prince mii. Wally kilifa la. Ku dem ba sa papa génn àdduna, état déplacé seen jaale si la. Macky, le président de la république, woo ko palais. Ba mu koy woo palais naa ko loo xalaat si jeunes yi. Wally du nekkoon clochard wala mu nekk si dëkk bi di def lu bon, président de la république du ko woo biir palais naa ko loo xalaat si jeunes yi. Gars yi bu ñu fàtte fàtte xaju fii. Kon lii mag lii Wally Seck wax, wax leen ko. Li Wally Seck dafa leer. Mu bu dee maa jubadi, bu dee maa tooñ, waaye ngir Yàlla woo leen ma ngir balaa sama activité yi ma doon def yëpp balaa ko. Woo leen ma parce que il est marre. Loolu ko sonn moo koy wax, ñun xam nañ communication. Wally dem na ba dem ba dem ba dem ba dem avocat ak nangam sax mënatu leen a déglu parce que li nekk ci ginnaawam, ñaata dépense, ñaata dépense, ñaata employé.
Waiting for pairing.
Mos ngeen a dégg Wally Seck ay employé mars? Mos ngeen a dégg employé ba Wally Seck fay ñu suñu salaire? Mos ngaa dégg benn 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 Wally Seck fortune bi am? Mosoo leen a dégg benn kii ñëw taxaw ni ko man ñoo xool Wally fayul impôt, Wally fayul taxi, wala Wally lii, wala Wally Njuum Njaay. Waaye Wally jënd na oto jaay ko doomu président kese kese. Loolu lañ ko toppee. Oto bi nga jël jaay ko doomu président lañ ko toppee. Waaye yow réew mi dañ fiy tere ko jël oto bu doomu président. Waaye Wally Seck xam na ñaata nit la xam ñu ëpp milliard, ñu ëpp alal, ñu ëpp alal Amadou Sall. Le problème c'est pas ça.
Sëñ bi da ngaa hors sujet de, yow waxoo si lii xew de, leneen ngay wax.
Non, li xew laay wax, bu daa maa ngi ci de, yaa ma déggul rek, yaa ma déggul rek. Li xew laa lay wax. Wally Seck ci liñ ko li man waxi Wally laay nettali. Wally yëguma fu ko kii épinglé, yëguma noonu. Li Wally wax laay tontu, ndax ñun am nañu xel, dañuy xalaat.
Pourtant mosoo def hors sujet. Remous kii si temps bi la ko teg. Bàyyi leen nag Remous, lan may sa problème ak Wally, lan la?
Non, du question parce que.
Xanaa Wally sa ex la wala sa lan la yow Remous?
Ex la wala
lu ma gis non, sa ex la wala xaw ma sa lan la.
Yow Paula nekkal nit, yow fu ma jaxase àdduna de. Fii xel la ñuy waxee, du question de
Wally Seck lu ñuy wax rek nga jël suuf këpp. Wally sa ex la wala?
Non, parce que moom li muy wax loolu du sujet bi. Ay dañ président da kaa woo mu dem palais.
Waaw, mais parce que du n'importe qui. Parce que
Coow li coowu oto la di lu si yoonu président.
Mais parce que Wally du
Coowu oto la, nañu wax si oto li.
Mais du déedéet, oto bi Wally daa jaay. Wally sàccul oto de. Wally daa jënd oto dem jaay ko doomu président.
Jaay ki mu ko jaay mooy problème bi.
Waaw, ki mu ko jaay dem nañ koy jëli ko.
Loolu la ñu bëgg a lijjanti.
Waaye ki ko jaay na dem jëli ko. Waaye nañ ko jëli mu toog, mu toog. Wally toog, Amadou Sall toog.
May laajte léegi, Wally Seck amul droit jaay oto? Dama lay laaj léegi, Wally Seck amul droit jaay?
Am na droit jaay oto.
Mais Remous, lan may problème bi léegi? Amadou Sall moo ko bindal chèque, jënd oto bu ko def si Wally.
Waa léegi nag chèque boobu la ñu war a
Waa léegi kon léegi lan may problème bi?
Chèque bi mooy problème bi nag.
Mais kan moo joxe chèque?
Mais chèque bi ah léegi su ko bindul chèque la ko eh.
Wally oto la
Léegi dañoo bëgg a vérifier chèque boobu.
Xanaa léegi du ay xeer la koy fayee.
Waaw, da ngay déglu, da nga maa laajte kay may ma.
Wally joxul
chèque bi la ñu bëgg a vérifier.
Wally oto la joxe, Wally joxewul chèque.
Bëgg a vérifier. Nag xaalisu sàcc la wala du xaalisu sàcc, loolu kese la.
Déedéet, Wally joxewul chèque de. Déedéet, Wally joxewul chèque.
Li ngeen di wax nii ñëpp day
Sàcc nekkul xaalis sax, ñun suñu yoon nekk si. Wally Seck da koo jaay oto.
Mais Wally oto la joxe.
Ñun suñu yoon nag mi ngi si.
Ah Paula.
Ñun suñu yoon mi ngi si.
Paula. Wally joxewul chèque de.
Suñu yoon mi ngi si parce que dañoo bëgg a xam nag xaalis bi xaalisu sàcc la wala du
Wally oto la joxe. Mais Wally oto la joxe.
Loolu Wally mënu leen koo leeralal. Loolu Wally mënu leen koo leeralal.
Mais Wally oto la joxe.
Sall moo leen war a leeralal fan la jële xaalis bi nga xamante ni moom la jëndee oto bi.
Wally musul laal xaalis.
Mais Wally oto la joxe.
Mais Wally mënu leen koo leeralal
Wally oto la joxe.
Oto la, businessman moom mooy def doon ci ku ne.
Loolu dañ koy vérifier. Loolu dañ koy vérifier.
Mais Wally oto la joxe. Mais Wally oto la joxe. Wally joxewul chèque.
Lalal tasal photo Wally bi ñëpp xam ne
Ñun waxuñu Wally dafa joxe chèque de. Non, wuy ma, waxuñu Wally daa joxe chèque, dañoo ne Amadou Sall moo ko bindal chèque. Wally Seck jaay ko oto, xanaa Wally amul droit jaay?
400 millions.
Am na droit jaay de, mais chèque bi la ñuy vérifier, chèque bi.
Waaye chèque bi kan moo ko joxe?
Mais yow Rimous.
Amadou
Waa chèque bi ñuy vérifier lu si yoonu Wally.
Amadou Sall, Amadou Sall
Waaw, mais Rimous, est-ce que chèque bi gars yi opposé wuñu chèque bi tamit? Opposé wuñu chèque bi, est-ce que gars yi opposé wuñu chèque bi?
Chèque bi la ñuy vérifier, ngeen bëgg koo def
Waaw, loolu laa, mais est-ce que chèque bi gars yi opposé
Waaw, mais Wally la ñuy vérifier wala chèque Mais Wally moomu chèque bi.
chèque bi la ñuy vérifier de. Kenn waxul.
Ah, mais bu fekkee chèque bi ñu opposé rek, ah non, saa waay, bu fekkee Wally moomu chèque bi, dégg nga, saa waay, man mun naa la jox chèque tey jii nii, xoolal saa waay. Maa dégg dégg nga saa waay, man mun naa la jox benn chèque, nga jaay ma benn affaire, ma jox la benn chèque, mu fekk chèque bi man dama ko sàcc, man chèque bi dama ko sàcc, mais yow la ñuy woo, day lay laaj foo jëlee chèque bi.
Instant yi Wally ku ko wax dara
Booy, Wally jaayul oto 1 milliard boo xam dañuy ñëw di ko jaay comme ni ñuy jaayee nettatu. Wally jaayul nettatu, ay millions la jaay.
Ñun d'accord nañu Wally du ci dara, moom dafa jaay, loolu lay la wax ne d'accord nañ loolu yëpp, Wally du ci dara, da ko jaay, am na droit jaay doom président, mais dañ leen chèque bi.
Kon wax
Gars yi opposé wuñu chèque bi. Est-ce chèque bi gars yi déclaré wuñu ko vol?
Waa kay lii laa wax.
Gis nga Wili, li mu wax nii dëgg la de.
Est-ce chèque bi gars yi déclaré wuñu ko vol? Léegi xam nga man tey jii nii, man su ma jaayee oto, xam nga man tey jii nii mun naa yor oto tey jii nii ma koy jaay, yow léegi nga yow yaay jënd oto bi, nga jox ma chèque, mu fekk yow chèque Rimous nga jël sa sàcc, nga ñëw kii moom, mais man mii jël chèque bi dugal ko sama compte ba xaalis dugg sama compte, dañ may woo ñu ne ah diw Wili kaay, chèque bi dañ ko déclaré sàcc, foo jëlee chèque bi?
Waa nag.
Léegi mu ne
Mais est-ce que loolu tamit jar na mandat d'arrêt international bañ koy médiatiser ci ak ci artiste ak célébrité bu toll ni Wally Seck?
Man loolu
Non, mais man mandat d'arrêt bi moom, man moom loolu moom man gëmu moo ko xam, parce que man affaire mandat d'arrêt moom man
Pour lan? Ci célébrité ak Wally célébrité le Sénégal.
Waa léegi wuyu ma. Waa léegi wuyu leen ma.
Il fait partie des Sénégalais les plus influents.
Wuyu leen ma. Non, wuyu leen ma. Waxtaan bi
Yéen a ngi koy yàq. Wally Seck, Wally Seck. D'accord.
Yow yaa bëgg a yàq débat bi kay.
Chèque bi baaxul, waa léegi d'accord naa. Waa léegi Waa léegi nangu naa chèque bi chèque sàcc la.
Wili, li mu wax dëgg la. Wili dëgg la
Waa léegi d'accord naa chèque bi chèque sàcc la.
Muus, déglu ma, gis nga Wili mu wax ne dara nekk
Même chèque bi sax bu nekkee chèque sàcc, loolu yow Wally du sàcc.
Wally oto la jaay.
Pawla, man ak yow nañu moom.
Bu ne ma
Wally du sàcc, non, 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 non.
Ko su
Chèque bi même bu dee chèque sàcc la sax.
Rimous, gis nga
Ça provient pas de moom, jógewul ci moom, dañ ko jox, dafa jaay oto.
Daa jaay oto, daa
Dafa jaay, même bu dee dañ ko sàcc wala muy.
Waaw, daa jaay.
Lalal, loolu la lay expliqué nii lalal, xam nga yow man tey jii nii loolu laa expliqué, man tey jii nii man mun naa la jaay oto man lalal. Lalal, xoolal. lalal.
Xaalis bi na nekk xaalisu.
Waa léegi lalal, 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 da nga may déglu, lalal, lalal, yow yaa ngi Europe, lalal, yaa ngi Europe comme yow lalal, tey jii nii mun naa jël chèque tey jii nii, lalal, nga jaay ma benn affaire, ma ne lalal am chèque bi, xam nga yow chèque bi da nga koy jël nga dem dugal ko sa compte. Léegi après chèque bi, gars yi bu ñuy vérifier chèque bi, fekkee yow encaissé nga xaalis, ñu vérifier chèque bi, ñu ne lalal, chèque bi nga indi bi, chèque bi dañ ko déclaré, dañ ko sàcc. Mais lalal, gars yi dañuy topp.
Amadou Sall lañ vérifié wala
Ne yow dañuy topp.
Dama laa posé question.
Waaw.
Amadou Sall lañ topp wala
Wally?
Non, Wally la ñu jox chèque bi.
Déedéet, déedéet, chèque bi laa de, chèque laa la wax, chèque. Chèque bi Amadou Sall moo ko génne. D'accord.
Waaw, moo ko génne, mu jox ko Wally, mais bu loolu leer ni dara wóoruñu est-ce que Amadou Sall sàccu chèque bi ci état bi.
Wally kan la ñuy topp?
Gars yi déclaré ko kon chèque bi dañ ko sàcc.
Waa déglul. Waa déglul, waa déglul, waa déglul.
Waaw.
Amadou Sall la ñuy topp.
Wóorlu si, gis nga Wili, yow yaa ngi lakk, yow dafa mel ni doo julli dara.
Amadou Sall
Man waxuma lu ma wóore, dam la ne.
Xamoo ndax Amadou Sall dafa liggéey xaalisam ngeen xaalis chèque bu ñu sàcc la.
Paola, xoolal, bu ma jaxase ak àdduna de, yow mun a fen bu ma Moo jaxase ak àdduna.
Non, vraiment.
Dam la ne chèque bi, est-ce que opposé wuñu chèque bi? Loolu laa wax, est-ce que opposé wuñu chèque Est-ce que opposé wuñu chèque
Maa mën a fen, yaa ma dàq fen, parce que yow mën fen weesu ngeen ne Amadou Sall dafa sàcc chèque bi, ban sàcc chèque?
Non, yow ba
Paola, Paola,
Yaa ma dàq fen, xam nga tax ma loolu? Parce que lu tax nga ne Amadou Sall chèque bi ba xam nga.
Non, bu leen fi saaga, lalal, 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 réglé live bi, waaye bu fi kenn saaga, ay kilifa dañuy ay kilifa dañuy déglu.
Mais Paola bi dafa ma bëgg a yàq wala Ma dem la ne est-ce que opposé wuñu chèque bi?
Lii du garaaw.
Xam nga ku la ne est-ce que xam nga ko dara wóor ko, est-ce que Dem la ne est-ce que
wuy ma.
Laay bi dafa jaxasoo de.
Non, parce que dañoo
Laay bi dafa jaxasoo
Lalal, lalal, bu fi kenn saaga, dañuy wax.
Laay bi dafa jaxasoo, non, ku fi saaga ma lay wàccee. Ma dama
Bu fi kenn saaga.
Waa léegi wuy ma.
Bu leen yàq laay bi ah. Ngeen dégloonte aussi S'il te plaît.
Waa léegi damay poser question. Damay poser question.
Princesse, may ma waay, please. May ma please gain wala bokk. Ah, nañ dégloonte fii, gars yi ñi am na ñu yëg sax ñoo xam ne ba léegi waxaguñu.
Non, man
Princesse, ñëwal.
Waa léegi damay poser question.
Ñëwal. Nañ ko benn benn rek, waaw.
Voilà, léegi damay poser question.
Buñ ko sorxo sorxo.
Vraiment, waa léegi damay poser question si xel. Chèque bi Amadou Sall jox Wally Seck la ñuy topp wala oto bi Wally Seck jaay Amadou Sall la ñuy topp? Man loolu laa bëgg a xam ba pare. Ku may tontu si loolu?
Ñuy topp chèque bi, chèque bi.
Waa léegi kan moo joxe chèque?
Kan moo joxe de?
Waaye damay question réponse, waaye question réponse laa bëgg.
Bu dee yow mës nga voyager, bu dee yow mës nga voyager, war nga xam ne gis nga kii enquête Police buy woote moom lay Police buy woo moom lay woo.
Non, non, question réponse. Non, yaa ngi werante. Yaa ngi werante. Non, yaa ngi werante.
Non, du werante.
Rimus, xaaral léegi, Rimus, lu gën a gàtt léegi, lu gën a gàtt, ma mosoon nañ ma jox chèque man. Xaaral, Rimus, xaaral ma expliqué ko. Rimus, lu gën a gàtt, xaaral ma expliqué ko. Man maa ngi fi Europe, man mosoon nañ ma jox chèque nit mu jox ma chèque, ma jël chèque bi dugal ko sama compte, ma encaissé chèque bi. Bu ma encaissé chèque bi, chèque bi dañ ko sàccoon déjà. Man dañ ma convoqué, man ne ma fu ma jëlee chèque bi, ma ne diw ñu moo jox chèque bi. Ñu woon nit diw kooku noonu, mënuñu ko jot. Est-ce que comprends? Finalement chèque bi man maa mujjee fay chèque bi, fekk man encaissé naa chèque bi.
Très bien.
Voilà, mais léegi loolu laa lay wax, ma ne chèque bi mun nañ ko jox Amadou Sall, mun na ko jox chèque. Léegi moom ab yoon am na droit woo ko ne ko Wally, ah, chèque bi la jox ni dañ ko opposé, ñe chèque bi baaxul wala chèque bi dañ ko sàcc. Léegi kan moo la jox chèque? Mu ne Amadou Sall moo ma jox chèque bi. Ok, Amadou Sall moo la ko jox. Léegi soit léegi Wally yow remboursé xaalis bi, après ñun ñu topp Amadou Sall, wala soit yow nga topp Amadou Sall.
Na ñeneen ñu jël kàddu, na ñeneen ñu jël kàddu. Assane na wax wala Oli mi wala Tatarema notification mi yàgg.
Non, maanaam CENTIF.
Moom duñ fi nekk di ko di ci insister di ci
toppul Wally waaye.
Yaa may dégg, Prince? Prince, CENTIF mun na jël, maanaam bu gisee ne yow da nga ci affaire traitement bancaire, mu gis ne yow da nga am xaalis boo xam dafa jaar ci sa kii. Léegi loolu banque mën na ko signaler. Bu ko signaler, moom CENTIF am na droit def ci gëstu ci.
Jëlal leen ma kii waay. Gaynde Macky.
Bu boobaa day jël Mu jox, mu dem yóbbu ko.
carrément, s'il te plaît. Jëlal leen ma Gaynde Macky.
Au niveau du parquet financier.
Rek bu mu fi politique rek.
Yaa ngi dégg.
Bu bëggee
Waaw, ñaari succès ñaari.
Waaw, yéen tamit démocratie rek.
Waa Gaynde.
Yéen tamit démocratie rek, ku ma wàccee.
Dañ la wàccee.
Dañ maa wàccee kay, démocratie nag yéen tamit ñu waxtaanee ko.
Sama modérateur yi rek, xoolal, dañuy def du n'importe quoi.
Mais ñoo bokk ñu waxtaanee, saagante wuñu.
Dañuy def lu leen neex. Lu leen neex la ñuy def, da ngeen di fi da ngeen, mais amul problème.
Na Oli eggali, na Oli eggali, na Oli eggali.
Waa ay xaaral rek.
Non, loolu laa ko bëgg a wax, maam dama ko bëgg a wax.
Kii man maay décider kii wax. Gaynde Macky mooy wax.
Waaw.
Gaynde Macky waxal.
Xam nga problème bi mooy.
Xoolal, doo bàyyi Oli moo doon wax. Doo
Gaynde Macky na may Gaynde Macky mu wax, dañ ko wàccee sànq.
Remus, man dañ maa buddi.
Bàyyi leen ma ma gérer sama live.
Waaw, yaa doon wax, mais xaaral, da nga fekk nit di wax.
Man dama koy dagg, moom dama koy dagg, kii wax day noppi. Mu may Gaynde Macky.
Non, lalal, démographie la ñu wax, bàyyil Oli wax. Après
Waaw, mais yéen a ma buddi, yéen a ma buddi, yéen a ma buddi.
Buddiwul.
Dañ ko buddi, day wax. Eh, Gaynde Macky waxal, tu as la parole.
Kenn buddiwul.
Gaynde Macky, ubbil sa, tu as la parole, waxal.
Lalal, nii nga ko bëgg a doxalee, lalal. Lalal, Gaynde Macky tey lay gëj sa Non, mais da gaynde nañu waxante dëgg, da nga ñëw fekk.
Waaw, mais bàyyi ko fii la. Tëj leen seen micro yi. Gaynde Macky maa tëj sa micro. Rimouche maa tëj sa micro. May leen ma tuuti. Gaynde Macky fii nga ko fekk.
Lalal, na Oli wax ba pare.
May leen na maa tëj seen micro yi. Rimouche.
Amul tëj micro, na Oli wax ba pare. Bul yàq débat bi, na Oli wax. Gaynde day patienté. Waxaar tuuram jot, na Oli wax. Loolu respect la tamit.
Parce que yow yaa ma buddi yow. Yéen a ma buddi.
Musuma laa buddi. Yow bu ma la buddi woon dama lay wax carrément maa la buddi te maa tay.
Ah, mais comme dañ maa buddi, ma yeggali li ma doon wax.
Bu ma jiiñ lu ma deful laa la wax, eh dañuy wax ci respect. Man bu dee ay affaire réew maa leen gën a vulgaire, bu ma kenn jiiñ lu ma deful. Da nga ñëw fekk Oli di wax, da nga koy bàyyi mu terminé. Loolu mooy
Mais yow dañ maa fekk ci live bi yow.
Waaw, léegi xam nga lan laa bëgg.
Ci live bi laa la fekk, waaye yow tamit da nga ñëw fekk Oli ci live bi.
Ma ne
Oli mooy wax. C'est tout.
Gaynde Macky, Gaynde, xam nga lan laa bëgg. Léegi xam nga lan laa bëgg, ngeen wàcc yéen ñëpp, damay fay sama live. C'est bon.
Déet waay.
Merci.
Déet waay.
Non, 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 non.
Lalal, Lalal.
Oli moo war a wax. Oli moo war a wax.
Ma ne damay fay live, wàcc leen.
Lalal, lalal, déedéet, bul fay laay wuy ma mayel am na Siise mu wax.
Mais Gaynde Macky daa war a
Naanal meew, Remus, naanal meew yow.
Mayel notification mu wax, nuyu naa la yéen.
Naan Oli mooy wax, Oli, Oli
Ma ne dañuy dégloonte wala ma fay live.
Non, non, lalal, bul fay laay bi, dinañ dégloonte léegi.
Bu dee loolu la kon fayal. Gaynde day xaar, gaynde day xaar, gaynde day xaar Oli bari.
Barke Allah ji maay
Oli mooy wax. Loolu mooy respect.
Non,
Loolu mooy respect. Oli mooy wax. Da ngay xaar nag, boo xaarul ñu fay Da ngay patienté comme tout le monde.
Lal wax na dëgg nag.
May wax nga dagg samay wax, waaw.
Eh, Oli mooy wax, na Oli wax. Oli bu waxul, lalal nga fay laaj bi wala gaynde nga dem sa life bopp.
Da ngeen maa génne laaj damay wax da ngaa
Non, non, mais.